Ndeysaan, man ñu lay jaar ñu ko léegi de nga ñaanal ko rek. Wallaay dëgg la, liggéey bi dëgg la, dëgg la. Ana miis sama doomu gox, maa ngi lay ziar, di am kontaan, di la ndokkee, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taxaw la, yal na Yàlla wéttali la, yal na Yàlla gunge la. Yow jiga di woo As, jiga di woo Aziz, lépp loo ko war a defal, defal nga ko. Fépp foo ko war a féete, féete nga ko. Taxaw nga ko ba bàyyi àll bi daan wax ne yow yaay doomam, li nga mën ci moom kenn mënu ko ci moom. Nga taxaw ko ba mu sàngoo suuf ba tey lépp fekk la fi. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla si kuutaay ci lépp nag, bàyyi la ak moom, dara ba ñu dox seen diggante. Ñu ngi lay ñaanal, di ko ñaanal moom itam, lépp loo xam ne waroon na ko ci yow def na ko, dañ koy sant di ko gërëm. Ndax bu la téye woon neneen danañu metti, ndax yow sunu doom nga, te yow ñoo dëkk comme ni ñu dëkkeek moom. Kon bu la jàppee téye la, def li mu war a def ci yow, parce que xam na ni yow dootoo jabar rek, mais doom nga. Yow itam nga xam ni Aziz dootul sa jëkkër rek, waaye sa baay la, sa nijaay la, sa mag la, sa lépp la. Diggante boobu yal na ko Yàlla dëgëral. Na nga yëg ni ñi ngi ànd ak yow, di ànd ak moom, di la taxaw, di la tax di ko taxaw. Bul tiit, bul ragal, nag ñu bàyyi xel rek. Bu def buñ la dégg ci dara lu dul lu neex Yàlla. Jërëjëf, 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 kontaan nañu. Jërëjëf, jërëjëf. Aussi na ko bàyyi tuuti, garaaw na ko bàyyi tuuti.
Day tax mu gën koo sëkkal de kon.
Waaw, déedéet, déedéet, déedéet.
Allo. Waaw. Arrière, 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 arrière.
Ci bi nañ dox. Waaw.
Sëriñ, maa ngi jégalu.
Da baax.
Sëriñ, ziar, ziar, ziar naa bu baax a baax.
Da baax, maa ngi lay ziar waay. Macha Allah.
Macha Allah. Ñu ngi fii daal di def comme ni ñu ko waxee rek. Comme par exemple
waaw.
Fii ñu ngi fi defar, may leen ko mu xool, mu xool li ñuy def. Ñu ngi fii séddale daal saam bu ne 4 kilo yàpp, ñu def ci presque 4 tonnes de viande la ñuy séddale, mu war a mat 1000 saam.
Allahu akbar.
1000 nit.
Dëgg la.
Ñu ngi nii daal di ko defar, di ko séddale quoi.
Dëgg la.
Ci mbaaxu Yàlla, ci seen ndigal la.
Dëgg la.
Ci mbaaxu Yàlla nag yi ñu ngi foofu, ñu ngi di ko rey.
Dëgg la.
Juróom daal ñu ngi ñëw quatre, ñu ngi fi nekkoon 400 têtes de bœuf ak 100 xar moo fi nekkoon, muy 5500 ak juróom-ñaari gileem moo fi nekk.
Allahu akbar.
Moom lañ fi nekk daal di.
Yaay nànk nànk. Amul benn jafe-jafe bu xew. May leen ñuy filmer ñu jàll rek laa wax. Dama ne may leen ñuy filmer ñu jàll, loolu laa wax.
Defaloo ko sa bopp. Yonent bi nga ko defal. Sama Seydi Hadji Malick nga ko defal. Kii fu nekk jaar sama papa am fu ko tegoon, rawatina sama yaay bëgg ko lool. Muy nit ku am fulla, di nit ku baax, teraanga bu nekk lay def ci man. Dëgg la. Moo tax léegi nii may ñëw, ma ne ko xam naa sa diggante ak Abdou Aziz, xam naa sa diggante ak Baye Matar, te nañ ànd ñu dem. Dëgg la, parce que ñun Abdou Aziz, wax dëgg Yàlla, ba bàyyi ma tax ma ne ko noo teng Noo mën a def ëpp na waaye incha Allah. Ndax mbaaxam ak lépp di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla Yàlla gide ko. Yow itam maa ngi lay ñaanal Yàlla bu baax. Yow sama doom, sama xarit.
Dëgg la, dëgg la.
Kontaan nañu bu baax a baax. Bàyyi.
Mais dafa sonal Baye ren Diop.
Gis naa yére yu rafet yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, rafet na de.
Jërëjëf.
Yëpp ñëw na, macha Allah.
Jërëjëf.
Mention spéciale.
Nee na sax da nga ko bett.
Waaw, dëgg la.
Mais nee na bu delloo.
Dëgg la. Non, non, dëgg la.
Ay jaay ñu
Ana Jaay, Jaay social. Li tax ma tuddee ko Jaay social rek, man rek maa ko xam. Arrière leen, ndànk ndànk rek. Waaye kontaan naa ci yow.
Parce que boobu yow.
Laa ilaaha illallah.
Am sa dàll bi.
May leen ko ay.
Sëriñ, ñaanal leen.
Citoyen modèle, un citoyen boo xam ne il doit être utile à sa nation et à son pays. Te Yàlla nañ ko Yàlla boole defal ak mboolem.
Jërëjëf.
Abdou Aziz, balaa ngaa wàccee, gis nañ tam joxe nga ay ceeb. Te yaa ngi rey gàtt itam, nit ñi di jógee fu ne, kenn ku ne di jël wërsëgam. Jëf ju ne ji boo ko dee jëf en tant que jullit, nan lay def ci yow? Kenn ku ne yaakaar ci yow te doo tas yaakaar.
Non, mbégte, xam nga mbir mi moom, kiy joxe war na bég, mais ki muy moom dafa war a sant ki muy jox, ndax nit kiy jël moo la permettre yow nga mën a def te Yàlla tax. Soo yoroon dara di ko joxe ci amul ku ko jël, doo am yiwu Yàlla. Ñun dañuy remercier ñun ñoo xam ñëpp dañ fi ñëw di fi jël si dara, ndax ñun ñoo leen amee njukkal, parce que ñoom ñoo ñu permettre ñu mën a def te Yàlla tax. Kon ñun ñu ngi remercier képp ku fi ñëw day jël, ñu ngi sàkk ci Yàlla subhanahu wa taala. Ren ñëw bi nga fi ñëw jël si, bu déwénee Yàlla nga bokk ci joxekat yi. Loolu moo ci solo quoi. Le reste nag ndimbalu suñu borom la, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal ñun ñëpp.
Le dernier mot, ban message ngay jox képp kuy taalibe bu jóge fépp ñëw ci biir bërëb bu sell bi, wala tamit ñëw si sa biir kër, ban dernier mot?
Yiw Yàlla bi nga fi wut si, Yàlla na la ko Yàlla jox. Képp ku déplacé wu ci sa kër ñëw fi, boo delloo Yàlla na la Yàlla may jàmm ak salaam. Jàmm ji nga fi ñëwee Yàlla nga ko delloo, te lépp loo fi wut si te yiw Yàlla nañ ko boole ak ñëpp. Fii daal li fi yiw tey yërmande, tey xéewal, Yàlla nañ ko bokkee jullit Yàlla yëpp. Loolu la ñuy ñaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan
Mooy doog dimbali doomu aadama wala mooy dimbali benn famille pour ñu dimbali yeneen doomu aadama yi. Ñun daal li ñuy ñaan te di ko ñaan mboolem jullit yëpp mooy ñu ñaanal ñu ñun suñu famille yëpp ak mboolem jullit yi, ba lii ñuy def Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Gis sa bopp nag mooy def dara yaakaar ni yow Yàlla moo la, yow yaay ci un super héros. Il y a pas d'héros. Li fi am mooy ndimbalu suñu borom moo fi am. Jàmbaar amul ko, Yàlla dimbali moo am, te Yàlla na Yàlla dimbali ñëpp ba ñu fi ñëw ren, bu ëllëgee Yàlla kàttanal leen ba lii ñuy def ñoom ñu mën a def lu ko. Ñun loolu la ñuy ñaan te loolu la ñuy yéene Sénégal yëpp quoi.
C'est quoi le secret de Aziz Ndiaye ba lu mu teg loxo Yàlla def mu daal di am ndam? Gis nañu liggéey jumaa ji, ñëpp dañoo ñëwoon tekki, waaye bi Aziz jógee, li nga xam ne moo di mbëbët bi ngeen amoon dañ ko daal di romb ba képp kuy jullit du mën a tijaan daal di kontaan am mbégte ci li nga xam ne nag moom la Aziz Ndiaye def ci liggéey jumaa ji.
Waaw, fa tabaarakàlla sama xaala fi na, yal nañu Yàlla musal ci cat, ndax cat tam dafa sew. Cat baaxul, xam nga nit moom mënul dara. Ñun amuñu dara de, soxna si, Yàlla moo ci teg loxoom rek ci mbir yi. Ñun bu ñu def dara ba gis ci suñu bopp, li ñuy ñaan Yàlla mooy lépp lu ñu dugg Yàlla na ci Yàlla teg barke. Ñun suñu ay mbir fi ñu ko teg mooy am kilifa rek. Dama gëm ni nit su amee kilifa, lépp lu mu bëgg ci barke Yàlla mën na ko defal. Te barke mag ñi mën nañu lu ne. Moo tax tey bu dee jumaa ji wala leneen, c'est loolu devoir la de tout un citoyen, devoir la de tout un Sénégalais. Le plus important dans ce pays mooy il faut être utile à ta communauté, mooy tarixa bi nga bokk, il faut être utile à ton pays, il faut être un serviteur de ta nation. Loolu moo gën a am solo. Te ñun vraiment notre slogan, c'est d'être des serviteurs de notre nation, nekk ñoo xam ne tey dañuy wax ni am na lu ñu defal suñu réew. Vraiment que loolu lañ bëgg moom. Suñu papa moo ko doon def ak moom depuis 1974. Suñu maam doon ko def ak Sëñ Babacar depuis 1923. Kon boog ñun dañu ñëw rek pour continuer. Nous, on n'a rien créé. Ñun dañu ñëw rek tegu ci yoon bi suñu ay waajur tegoon. Ñun créé wuñu dara, dañu fexe Multiplier wala dëgëral ndono gi nga xam ne suñu ay maam ak suñu ay baay ñoo ko bàyyee. Mais nous, on n'a rien créé, on n'a rien inventé, on a fait juste que topp ci ndigal bi suñu ay waajur tegoon, loolu rek lañ
Mais Abdou Aziz, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Yaakaar naa ne ngay référence ci réew mi, di référence ci këru diine yi, di référence ci jeunes yi nga xam ne nii ñooy nekk ci àdduna bi yëpp, di gis li ngay def ci këru diine yi yëpp. Tey jii yaakaar naa ne bés bu mag bu toll nii, lan nga ciy wax ndaw ñi nga xam ne tey jii ñu ngi xool Abdou Aziz bu ko def référence ci réew mi? Yan kàddu la Abdou Aziz di wax yoo xam ne tey jii buñ ko déggee dinañ mën a ci am jom, dinañ ci mën a wéeru ngir ëllëg seen àdduna mën cee baax?
Waaw, ndaw ñi ak yëpp, peut-être que damay jéem a joxe conseil rek, mais pour être un référence, c'est très difficile. Nit ki moom, yaakaar naa ne moom moo xool ki mu kii doy na ko référence, mais pour di def dara yaakaar ni yow référence ni pour nous, c'est très difficile. Bon, modestie à part, bon, je dis pas que référence là, mais li ñuy def day montrer rek ni ndaw dafa war a am kilifa. Comme ni ma wax sànq, nous, on n'a rien créé, on n'a rien inventé, lépp dañ ko fi fekk. Ndaw ñi nañu am kilifa, xam ne seen ay waajur, seen ay maam, liñ leen fi bàyyi, bu ñu ko toppee tegu ci yoon boobu, lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci seen àdduna dinañ ko am. Nous, de ce que nous faisons mooy topp ndigalu suñu ay waajur ba pare topp mag ñi. Mag ñi suñ ko waxee mooy ñu mel ni ay Seydi El Hadji Malick, suñu maam Borom Touba, maam Baye Niass, Seydina Limam, ñeneen ñi mel ni ñoom, Cheikh Oumar. Ñun ci loolu lañ bëgg a nekk parce que on a travaillé ou pas, mais li ñuy def lépp, c'est un legs familial de notre père.
Ban taxawaay la daan taxaw ak yow bu gàmmu daan musaan ñëw ba tey jii mu manqué la, boo toogee di ko xalaat sa xol tooy?
Waaw, comme ni ma ko waxee woon, ñëpp xam nañ ni ñun wax nañ ni suñu papa Masata mi nga xam ne mooy taaw tey di xale, moom moo ñàkk papa, parce que ñun ñàkk ñu papa, parce que nous, on a vu notre fi sam papa daan teg tànk, Massa ñaar la fa teg. Lu sam papa daan def tey benn, Massa def na ko ñaar. Nous, on n'est pas vraiment wéetuñu, parce que moom moo nekk au devant de la scène di def lépp. Ñun dañu nekk ci ay ginnaawam. Peut-être que moom moo am vide, mais ñun amuñu vide, sentiruñu ko parce que Massa est là, nos autres frères sont là, donc ñun on n'a pas de problème. Mais sant Yàlla nag quoi, ci suñu biir xol am nañ ci tiis, am nañ ci métit, mais bu ñu geesoo yem ci Masata, suñu xel dafay dal.
Abdou Aziz Ndiaye, kenn mënu ko wax te mënoo tudd Serigne Abdou Al Amin. Waxoon na la bu ñëwatee dee ko indi ma ciy tiital. Mu mel ni loolu mu tuddoon ci làmmiñam lu barkeel la ba tey lii nga indi nii, kenn ku nekk Tiwaawan ñëpp ñu ngi ciy sagu. Sa digganteeg Serigne Abdou, bu ci sa xel demee.
Waaw, Serigne Abdou mooy suñu lépp. Ku ne xam ne ñun vraiment Serigne Abdoul Aziz Al Amin, Yàlla moo ñu boole woon ak moom. Mu nekk suñu sëriñu baay, nekk suñu sëriñ ñun ñëpp. Buñ ci jógee, njabootam nekk suñu ay sëriñ. Kon wax dëgg Yàlla, ñun suñu digganteeg Serigne Abdou lu profond la woon. Lii ñuy def dañ ko initié woon devant moom. Suñu papa moo ko doon def ak moom depuis 1960 rek, waaye dama ko ànd ak suma ay mag, suma ay rak, toute la famille ñoo ci jàpp, ànd ci di ko liggéey. Mu nekk loo xam ne lekk familial la, moo tax buñ ci defee benn daaw, ren dañuy bëgg a tripler wala multiplier rek ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala.
Màggalu gàmmu 2023, nan nga ko fas yéene préparé?
Waaw, gàmmu 2023, ñëpp xam nañu gàmmu bu metti la ci ñun, parce que ñun tey c'est la première fois ñuy gàmmu depuis notre naissance, ñun ñii ñëpp, muy suñuy mag ak suñuy rak. C'est la première fois ñu gàmmu te bokkuñu ko suñu waajur bi nga xam ne lii ñuy def moom lañ koy defal. Vraiment lu metti la, lu tiis la, mais tam dañ koy sant Yàlla. Su ngeen gisee moo tax communication bi sax bariwul lu ñuy wax, parce que li nekk suñu ay biir xol dafa diis. Mais vraiment daal jàpp leen ni gàmmu bu métti ci ñun la, mais sant Yàlla aussi, parce que ñun li ñu mën a wax rek mooy nous sommes des résultats de notre père. Ñun amaguñu benn résultat, ñun defaguñu dara. Li ñuy def suñu résultat papa la. Moom moo liggéeyal suñu borom ba Yàlla fayal ko njaboot boo xam ne ginnaawam ñoo ko taxaw di def lu mel nii. Ñun defaguñu dara, amaguñu dara. Ëllëg bu suñu ay doom màggee la ñuy xam ne vraiment ñun est-ce qu'on a travaillé ou pas. Mais li ñuy def lépp, c'est un legs familial de notre père.
Ban taxawaay la daan taxaw ak yow bu gàmmu daan musaan ñëw ba tey jii mu manqué la, boo toogee di ko xalaat sa xol tooy?
Waaw, comme ni ma ko waxee woon, ñëpp xam nañ ni ñun wax nañ ni suñu papa Masata mi nga xam ne mooy taaw tey di xale, moom moo ñàkk papa, parce que ñun ñàkk ñu papa, parce que nous, on a vu notre fi sam papa daan teg tànk, Massa ñaar la fa teg. Lu sam papa daan def tey benn, Massa def na ko ñaar. Nous, on n'est pas vraiment wéetuñu.